Ay xaawiyaat, xaawiyaat moo di ay conteneur jëmoon Inde. Ba mu demee ba ci baharul arab nag, diggante Inde ak Oman ci baharul arab, foofu lañ ko dóoree missile. Missile bi ñu ko dóoree tamit, Israël nee na loolu daal Iran ñoo ko def. Kenn ku nekk daal yaa ngi kii ak say moroom. Iran moom mu xamal na ko ne dootuñu la may suñuy bato di romb ci baharul abyad nga di ci def lenn mbaa nga ci sàkku pexe. Te ba nga xamee ne guerre Syrie bi am naag léegi, Iran di yebal ay bato ñuy dem foofu, Israël day sàkk ci bato yooyu pexe. Léegi nag koŋ mu koŋ la lañ ko bëgg a def, waaye defatuñ ko dóor mooma muñ. Iran ne na fu ko Israël dóor te dana fayu. Israël ne du bàyyi dóor Iran. Bato boobu ñu sànni woon bomb te mu dal ci, te ñu ne bato boobu israélien bi ko moom ma nga nekk ca continent américain, mais Israël la dëkk. Loolu moom la ñu njëkk a feeñal. Waaye nag Israël da daan sànni ci bato Iran yi ay missile, Iran di noppi di defar bato bay ca dara. Léegi nag fayu dikk, mu fayu cool ne comboy. Israël dellu ko defaat, dellu dóoraat benn missile ci bato iranien. Ñoom nag daanaka missile yi ñuy dóor du suuxal bato, waaye dina ko taxa, dina ko yàqal nag aw yoon, dina ko taxa dëpp di defarewaat. Waaye barki démb daal Iran tamit dóor na benn missile ci benn bateau israélien bu jógoon Tanzanie, yenn woon ay xaawiyaat te moo di ay conteneur.